Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees ya.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma baadu, bokki way koor yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant suñu Boroom tabaaraka wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di fas yéene dellusiwaat boo xam dafa aju ci maqaasidu alquran alkarim, muy jubluwaay yu màgg yi nga xam ne moom la alquran alkarim am, di ko jaarale ci at-tafsirul mawdu'i. Ñu waxoon leen ni incha Allah bu ñu fi dajawaatee danañ jéem a jottaliku lu aju ci lenn ci doxiinu saari alquran alkarim yi. Waaye balaa loolu ñu jublu leeral ni saari alquran yi, xam nga daf ci am saar yoo xam ni saar yu gàtt la, am ci saar yoo xam ni saar yu gudd la. Yow mi nga xam ne yaay gëstu ci bunt bi, aajo woon na nga bàyyi xel tomb boobu. Saar yi nga xam ni ay saar yu gàtt lañ ci alquran karim, boo seetloo li ci gën a bari li ñuy faral di jottaliku mooy mel ni mbir nga xam ne ñoom kon seen jubluwaay benn jubluwaay lay doon. Masalan boo ñëwee ci suratul Ixlaas, da nga yëg ni moom ci fenn rek lay wër. Mooy lan? Mooy taqrirul waxdaaniyati lillahi subhanahu wa taala. Dafa ñëw rek di saxal ni Yàlla rek mooy Yàlla, Yàlla rek mooy buur, moom rek lañ war a jaamu. Kon kooku benn hadaf la am. Nga ñëw ci suratul Kaafiruun di ko jàngat, gis ni moom fi muy wëndeelu mooy al mufasalatu an il kaafiriin, li nga xam ne moo teqale diggante jullit ñi ak ñi nga xam ne ñooy yéefar yi. Lakum diinukum waliya diin, foofu rek lay wëndeelu. Lii jullit ñi daal duñu yéefar yi, jotewuñu dara, bokkuñu dara. Boo jëlee lu mel ni suratu Zalzala ak suratul Qaari'a, ñoom fi ñuy wëndeelu mooy lu jëm ci ahdaas yawm alqiyaamati wal xisaab, mbirum alaxira ak ya fay xew ci ay mbir ak yëf yëfaan. Ñaari saar yooyu amul lu ñu génn di ko wax lu bokkut ak loola, lépp ca loola la aju. Dëgg la, am na ci saari alquran yi yoo xam ni dañ leen di boole ci saari gàtt yi, te ñu am ay jubluwaay yoo xam ni yu limu la. Waaye boo ko seetloo la gën a bari, seen jubluwaay yooyu du àgg ci googa bari bay weesu ñett li ci gën a bari. Masalan boo ñëwee jël suratu Taariq di ko jàngat, mën ngaa jàpp ni la muy wax weesu wut ñaari jubluwaay, mooy at-tadkiiru bi qudrati alxaaliqi ala alxalqi wal ibdaa, fàttali gu ñuy fàttali kattanuk sunu Boroom tabaaraka wa taala gu mu am ci ay mbindaafam, ci bind gim leen bind ak sos gim leen sos, mooy benn. Ñaareel bi dafa ñëw di taqrir ni anna al waxya al munazzala ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bir risalati xaqun min al xaaliq. Waxyu bi nga xam ne moom lañ wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waxyu boobi nga xam ni moom lañ jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ma nga bàyyi ko ci sun Boroom. Mbirum Yàlla la, amul kenn ku mën a wàcce waxyu ku dul Borom bi tabaaraka wa taala.
Kon dëgg la, ci saar yu gàtt yi la bokk, waaye mënees naa gis ni am na lu ëpp benn jubluwaay. Kadalika boo ñëwee jël lu mel ni suratul Gaashiya mathalan, moom li muy jottaliku mooy axwaalul kaafirina wal muminina yawma alqiyaama. Saar wi li muy jottaliku mooy day jàngat mbiru ñi weddi Yàlla ak ñi gëm Yàlla keroog yawmal qiyaam, waaye itam di tudd nan la ñu mën a tegtaloo ci kattanu Yàlla ak xikmab Yàlla ci bind gi mu bind li nga xamante ni mooy yëf yëfaan yooyu. Nan nga koy xamee? Mooy settantal gooy settantal hayaatul maxluqaat, maanaam sunu boroom yim bind, mbind gi nim yéemee lool, loolu ca ngay sukkandiku ngir man cee tegtaloo kattanu sunu boroom ak xenañu boroom bi tabaaraka wa taala. Nga xool lu mel ne suratu naziaat masalan, mu ñëw di jottaliku tudd gu muy tudd soldaari Yàlla ya, te mooy malaaka yooyee nga xam ne ñoom la ñu togg ñuy saytu lépp lu aju ci alkawun, mooy dëndam bii ak mboolem li ci nekk ci ay maxluqaat. Nga xam ni loola lañ ciy dégge mooy ndekete yooyu yëpp da nga koo war a jëfandikoo ca la lay jariñ ci bis bi nga xam ne mooy bisu réglé ba. Nga ñëwaat bëgg a feeñal ngëneelu mbir, Yàlla tudd li nga xamante ne mooy safaanam. Waaw, ci nan ci joxe ay junj, ay junj yu gaaw, lu mel ni tudd Firawna ak mbewteem ak mbooloo mu bari mi nga xam ne moom la yoroon, ngir lan? Ngir wa leeral ak doyadeem, soldaaram yu bari yooyee, pexam yu bari yooyee, armement yu bari yooyee ak nguuram nga mu yoroon, ndekete fa mujj mooy wane ni ku doyadi la, amul njariñ. Nga lënkale ko ak soldaar yi sunu borom yi, wa inna jundana lahumul ghaalibuun wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa hu. Nga xam ne foofu boo ñëwee da ngay daal di yëg kattanu Yàlla ak màggaayu Yàlla ak doyadi képp koo xam ne mi ngi jéem a jaamarlu ak borom bi tabaraka wa taala. Noo koy qiyaase? Yaa ngi koy qiyaas ci màggug bind gi Yàlla bind asamaan. La xalqu samawati wal ardi akbar min xalqi nnaas. Bind gi Yàlla bind suuf ak ni mu rëyee. Waaye nga xool mujjug weddikat yi weddi suñ boroom, xool ca wàll mujjug ñi dëggal, yawma yanfau sadiqina sidquhum. Amaa ñi weddi Yàlla fa leen sunu borom taala di mujjale yawmal qiyaam. Kon foofu da ngay dégg ni ndekete booy xool dëgg-dëgg, xool bu xóot ci saari alquranul karim yi ni leen Yàlla di tërale, mën nañoo wax ni aw saar mën naa jottaliku ay anam, mën naa jottaliku, maanaam moom saar wi ñu mujj tudd muy suratu naziat, mën naa jottaliku quwwatullahi wa quwwatu jundihi, kattanuk sunu borom tabaraka wa taala. Kattanuk Yàlla rek, kattanuk Yàlla rek, kenn xamul ku dul Yàlla. Aad ba ñu bewee ni man ashaddu minna quwwa, sunu borom daf ne awalam yaraw anna Allaha alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Yàlla kenn du mbërante ak moom, Yàlla kenn du mbërante ak moom. Kon li ngay njëkk a dégg ci saar bi mooy quwwatullahi wa quwwatu jundihi, kattanuk sunu boroom ak kattanuk ay soldaaram. Ñaareel bi ngay dégg ci saar bi mooy daaful bashari wa junudihim, doyadik mbindeef yi ak doyadik seeni soldaar. Fan nga koy déggee? Mooy nga jaare ko ci Firawna saay-saay boobu ak fa mujj ak lim amoon. Waaye ñetteelu mbir mi nga xam ne man nga ko dégg ci suratu an-Nazi'aat, mu mel ni loolu moo ko tax a jóg, mooy commentaire boo xam ne saar bi dafa ñëw di ko commentaire ngir mën a taqrir li ñuy wax mabda'il maadi wal xisaab. Maanaam daal nan lañ mën a déggee ni ndekete dekki am na, nan lañ mën a déggee ni ndekete réglé am na. Ñetti yëf yooyu boo ko seetloo da ngay yëg ni suratu Nazi'aat génn ko. Boo ñëwee ci beneen namuzaj ngay xool lu mel ni suratu Nuun wal qalam, suratul qalam, moom fi muy wëndeelu mooy addifaa an shaxsi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa taxdiri alkafirina almugtarrina min altaqawuli alayhi wa isaaqi tuhami albatilati bihi. Suratu Nuux dafa ñëw di plaidel yonent bi Ak di défendre yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Personnalité yonent bi la Yàlla bañ kenn ku ci taqal dara loo xam ne bokku ca, baa nga koy waxal loo xam ne amu ca. Boo xoolee mboolem saari alquraanu karim yi, luñ gudd gudd gudd, da ngay gis ndey wëndeelu ci loolu may junjulee, faaw mu am lu ko tax a jóg, muy ay jubluwaay yoo xam ne jubluwaay yu màgg la. Nga tàmbalee ko ci suratul Baqara, ñëw ba àgg ci saar yi nga xamante ni ñoo ca gën a suufe. Kon loola feeñ na bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di maanaa bind bi nga xamante ni moom la ñu waa laytaay bi nga xam ni moom la ñu laytaayale. Ginnaaw ga it nga gisaat jokkoo goo xam ni am na ci loolu ma doon junj léegi, mooy tafsirul mawdu'i, jokkoom ak yeneen xeeti tafsir yi day feeñ fi. Mënee suta teqale ni coppet jël tafsir nangam teqale ko ak moroom ja, déedéet. Waaye kay da nga naan xeet wu ne amaana am na majaalam, am na domaine boo xam ne ci lañ koy jottali ko, am na usluubam, muy méthode boo xam ne moom lañ koy jànge, am na it ay nataay jëm, muy ay ngirte yoo xam ne boo ko jàngatee ba noppi loolu nga cey génne. Loolu moom mënees na koo dégg, waaye nag faaw nga ràbbale jokkale li nga xam ne mooy xam-xam yi ak anam yi, rawatina ci benn fànn ngay wax, muy fànnuk tafsir. Ci fànnuk tafsir ngay wax, ndax majaalul baxth, gëstu bi ngay gëstu lenn la, mooy gëstu ci kalaamullahi tabaraka wa taala. Sa jubluwaay mooy jubluwaay mufassir bi, mooy alkashfu an muraadillahi subhanahu wa taala min al ayat. Loolu mooy jubluwaay bi. Mu des nag manahijul mufassirin, moo tax ñu taalif ci manahijul mufassirin, ñu taalif ci ay taalif. Docteur Musaa'id Tayyar taalif na ci, ak ñeneen ñu bare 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 ñoo xam dañuy xool méthode yi nga xam ni ñii taalif ak tafsirkat yi ci la ñuy tanaawul seeni tafsir. Kon boo seetloo jottali koo xam ni maanaam jokkoo goo xam ni jokkoo na ko lool tafsiru mawdu'i ak tafsirul taxlil yi, da ngay yëg ni jokkoo gu dëgër la, ndax kii tafsir alquran taxliliyan day aajowoo ci tafsiram al ijmaali, di aajowoo al mawdu'i, di aajowoo muqaarana, tafsirul muqaarana da koy aajowoo bu baax. Ndax kat moom mii tafsir alquran ci tafsir taxlili, li muy yittewoo ci tafsiram mooy maarifatu dalal al kalima al lugawiya. Day njëkk a xam baat bi lu muy tekk ci luga, xam dalaalam ci wàllu shara, li muy tekk ci wàllu sharia. Su noppee xam raabit, jokkale bi nga xam ne moo am ci diggante baat yi ci biir jumla yi, maanaam niñ ko boolee noonu, ak ci biir aaya yi wala ay aaya ci biir saar bi, nga soqi ko ca loola, xam li ñuy wax alqiraat, xam ban jeexin la am moom qiraat ci dalalatul aaya, xam li ñuy wax wujuhul i'raab, maanaam bu fekkee am na lu ñu ci war a i'raab, nan lañ koy i'raabe, ak i'raab bi ban rôle la am ci al asalibul bayaniya, ci li ngay leeral. Loolu lépp kii tafsir alquran ci tafsir at tahlil daf koy aajowoo. Kadalika kii tafsir ci tafsir ijmaali moom itam day aajowoo tafsir mawdu'i, ndax faaw mu aajowoo al uslubul xaas boo xamante ni moom lay soobu ngir mën a jegeñal maanaa yi ki koy déglu ak ki muy jàngal. Jawaanibul hidaaya yiñ mën a jariñoo ci biir aaya yi da koy aajowoo moom mi tafsir ijmaali. Donte nag moom du xaabaabal comme ke doon tafsir taxlil ni mu doon xaabaabalee, comme ni ngeen ko xamee. Kon ala kulli xaal dañuy yëg ni tafasir yi dañuy duggante seen biir, moo tax benn mënta dem bàyyi moroom ja, waaye benn bu ci nekk nag nit ki mën na koo sóobu mu doon manhaj boo xam ni manhaj la bu muy jariñoo ci li nga xamante ni mooy tafsir gi muy tafsirul Quran karim. Bokk na ci li nga xam ni am na solo lool ci biir tafsir mawdu yi mooy munasabatul ayat wa suwar, maanaa jokkoo yi nga xam ne mooy am ci diggante aaya alquran karim di ko sàmmonteel lu am solo la. Waaw, alimaamu Razi day wax ni ilmu munasabaati ilmun azim wudiat fihi aktharu lataif alquran wa wadaa'ihi. Nee na lu baree baree bari ci xereñ maanaa yu xóot yi nekk ci alquranu karim, sunu borom mi ngi ko dëxëñ ci li nga xamante ni moo di al munasabaat, muy xool yi nga xam ne ñoo jokkale aaya yi baa ñu jokkale li nga xamante ni moo di saari alquranul karim yi. Da nga koy fekk ci alimaamu Tabari ci tafsiram mu yittewoo munasaba, Waaye alimaamu Razi yitte woon na ko lool ci biir li nga xamante ni moo di tafsiram, te mooy nga xam la aaya alquran ci benn ci ay axwaal yoo xamante ni moom lañu solo, moo xam ci sababu nuzul, moo xam ci leneen lu bokk ak sababu nuzul. Loola it day am solo lool ci li nga xamante ni mooy bunt bi ñu nekk. Kon nit ki góorgóorlu ci xam ci dara day am solo lool. Amaa nag dugg ci munasabaat boo xam ne da ngay takalluf loo xam ni ajuwut ci alquran, wala loo xam ne day aju ci sa xelum bopp, wala loo xam ne ay takahunaat la. Loolu moom dañ ko aajowoo, dañ ko aaye ci li nga xamante ni mooy alquran karim. Alquran deesu ci demee ay xalaat, deesu ci demee xel mu rëy, waaye la nga ciy demee lépp dafa war a doon loo xam ni lu xam-xame la, aju loo xam ni borom xam lislaam yi ñoo ko jàngale ci li nga xamante ni moo di seeni téere, xeet wi jariñu ko ba fii nu toll. Kon mu mel nii ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu gën ñoo jariñ ci alquranul karim, sotti ñu li nga xamante ni mooy ngëneeli alquran insha allahu taala. Kon bu ñu fi dellusiwaatee ci gàttal, danañ daal di dugg mubasharatan nag ci li nga xamante ni mooy yenn saar yi alquranul karim ak lan lañ ci mën a jariñoo ci anamu at tafsir al mawdu'i ngir feeñal maqasidu alquran karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.